حق حماية قبيل رجوع للعلي وهو راجع. بريس الأباليس خيبة وقد عذوا المطلع وهو حمى أهله بالشوق حق حماية قبيل رجوع للعلي وهو راجع.
ودغتني الأرض
عنك المجامع وباللهف والأضرار أنا حما لو بالشكر حق حماية.
Dëgg la de.
Sëriñ bi sama Babacar Si nee na xama ahlawoo بالشكر حق حماية
Dëgg.
قبيل رجوع للعلي وهو الراجع. Sëriñ Babacar Si nee na xama alawoo بالشكر حق حماية
Dëgg la.
قبيل رجوع للعلي وهو الراجع. تحير إبليس أباليس خيبة وقد عذه البطلان ها هو هالع. Ku fi gën a bëgg Seydi Aboubacar Sy Malick na ñëpp ni nii ñu màggal Cheikh Tidiane.
Dëgg la de.
Sëriñ Babacar Sy nee na fa in danna dahri aw yakaadu yasiixuni janaabu waliyillaahi wa huwa almaraati'u janaabu waliyillaahi munqidu muhjati bila muhlatin ya saaxi ha ana taami'u.
Wallaahi.
Sëriñ Babacar Sy nee na
Allahu taala.
makaarimu axlaaqin wa tadribi nisbatin li asnaafi baxrin faara wa hiya lawaami'u. Seen Maam Babacar Si nee na zakaa'un wafaa'un bal saxaa'un anaatuhu wa xilmun wa sabrun innahu mutawaadi'u. Sëriñ Babacar Sy nee na yaa saalikan usluba shayqi tafarradan.
Allahu taala. Dëgg.
Seen Maam Babacar Si nee na yaa saalikan usluba shayqi tafarradan fa jam'uka bil mawla ma'a al ghayri shaani'u. Ndax laqad xarama al mawla alayka tanaakuhan bi an tajma'a al ukhtayni fal hukmu shaa'i'u. Sëriñ Babacar Sy nee na Yàlla imi,
Dëgg la.
sëriñ bi sa Maam Babacar Si nee na Yàlla imi, Yàlla imi, lum tasali mawaaqlu taallaqa fi fayzin wa ma huwa saami'u. Ndax tabiitu bisaajin alyalin mutaakirin falam yutamayyiz jaami'un wa sawaami'u. Sëriñ bi sa Maam Babacar Si nee na
Lu wax dëgg la.
fa min ayna yaatika al-adulu wa munjidun
Alam.
alam ta'lam anni ala ash-shabhi baa'i'u wa tughri dumu'an بالبكاء مجاوبا بقمرية والقوت فيه كما دامع.
فإن ظن دهري أو يكاد يزيعني.
واو. فإن ظن ديري أو يكاد يزيغني.
جناب ولي الله هو المراطع.
جناب ولي الله وهو المراتع.
الحمد لله الذي بنعمته وجلاله تتم الصالحات.
Ndeysaan. جناب ولي الله منقذ موجتي.
وبفضله تتحقق مقاصد والغايات.
بلا مولة يا صاحي ها أنا طامع.
وبفضله تتحقق مقاصد والغايات.
مكارم وأخلاق وتدري بنسبة.
Sama sëñ Babacar radiyallahu taala anhu dafa wax wax bu dëppook jamono ji.
فإن ظن ديري
Dafa ni su jamono demee ba ñagas ba diis ba jafe,
أو يكاد يزيغني
aw yakaadu yusiixu ni waa dem balay bëgg jengloo, waaye sëñ Mansour ni ma bu ko firee jengloo na nga wax wala jamono dem ba ñuy bëgg fawantoo,
جناب ولي الله
te ñépp xam na ni jamono mi ngi nuy fawantoo.
بالله وهو المراتع.
Ah, nee na loolu su amee da ngay wut waliyu bu mën boppam. Sëñ Babacar ay wax de, nee na nga làqu ci gannaaw.
بالله
Waaw, ñun nag jamono ji ñu tolloog waliyu bi ñu doy mooy Seydi Aboubacar.
بالله waaw. ألا فهو نور من خليفة مالك. Ku fi gën a bëgg Seydi Babacar Sy Malick.
Ñu daje fi nag tey
ألا فهو نور من خليفة مالك. Sëriñ bi sa maam Sëriñ Babacar Sy, sa maam Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Sy nee na,
gannaaw bi gannaaw yaa waarisal xutb ak maamam te wuutu sa baay cheikhul mashaayikh.
yaa waarisal qutbi ak maamam te wutu sa baay Cheikhul Mashayikh fi lislaami duuna faqar.
Aywa
Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Sy Malick nee na ala fa wa nuurun min xalifati Malikin sami atiqillahi cheikhi Abi Bakri simaal alwara. Sëriñ Babacar Sy mooy baxra shariati man xawa uluma fuxulil aarifina bila nukri. Falillahi min cheikhin yadullu saxaaba ila almaliki almabudi fi sirri waljahri. Janabu waliyillahi munqizu mujati.
wallahi, gannaaw bi ma nuyoo sunu waajur bi yore kàddu sunu waajur beneen sëñ Babacar Sy di xalif bi, di nuyu ñi nga xam ni ñoo ma jiitu ci kàddu yëpp, di leen jéggalu ci retard bi nga xam ni moom la am. Su fekkoon ni woon gannaaw Pape Cissé bi mu waxee ñaanalante nañu dem, wallahi mu doy sëkk. Su fekkee ni luy jëriñ la ñu war ka wax ci guddi gi, Pape Cissé wax na ko ba pare. Gannaaw gi sunu waajur bu baax bi sëñ Mansour Sy Dabakh, xoolal ni nu tegloo sëñ Mansour Sy Dabakh, sëñ Mansour Sy Jamil ak Cheikh Tidiane Sy bu sëñ Mansour Sy borom daara ji. Ñun ñett ñi nii la nuyoo boo ko sëñ Mamour Ndiaye sa Ndar. Waaw, même sëriñ bi moo nu jàngal, man maa leen fa jiitu nag. Bi ñu ñëwee man maa leen recevoir. Kon suñu ñëwee fekkaat jataay bi, ñun ñëpp ñu toog, waaw, sunu xel day dal. Kon nag sëñ bi ñu ngi lay nuyu, di nuyu sunu baay sëñ Babacar Sy Mansour, di nuyu sama sang yi nga xam ne ñoo ma dar. Waaw, sëñ Babacar, di nuyu ñi nga xam ne ñoo fi teewee. Dañu daje ci guddi gi, il faut ma fàttali ko ngir sam bàjjen umu xëy. Sëñ Mansour moo ma wax ni ma guddi gi sa guddi la, Ndax guddi gi sa amee, sa baay Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha moo ko ñaanoon sëñ Babacar. Sëñ Moustapha dafa seetlu woon ni bésu gàmmu jigéen ñi duñu déglu gàmmu gi, duñu déglu waxtaanu sëñ Babacar, ndax ñoom ñëpp ñu ngi si waañ wi. Sëñ Moustapha ñaan ka sëñ Babacar ni ko su gàmmu gi passé tuuti si bés bi wala sa ëllëg sa nga jagleel jigéen ñi seen waxtaanu bopp. Sëñ Babacar commencé di ko def, waaye ñu seetlu ni 2 fan wala 3 fan après gàmmu gi jigéen ñaa ngi si waañ wi ba tey. Sëñ Moustapha ñaanal sëñ Babacar ni ko naka soreel gàmmu gi. Te sëñ Mansour borom daara ji nee na ma gàmmu gi ni jëkk gàmmu nag wan fa rey sëñ Moustapha moo ko joxe, beñe yeeg bonbon yan fa def yépp sëñ Moustapha moo ko joxe. Kon ñun am nañu sunu cëru bopp si bésu tey bi. Ñu ñaan Yàlla ñu yàgg ka teewe. Di féliciter nag Pape Cissé si tànt bu rafet bi nga xam ni dafa dëppook li nga xam ni moom la soxna si yelloo. Waaw, fan yii yépp nag maa ngi réfléchir sur le rôle de la femme dans l'islam, ndax coow li dafa bare, waaye itam di seet ñan lan mooy sunu héritage dans le rôle de la femme simplement. Bi may gëstu mu am ñaari jigéen yu ma yéem. Ku jëkk ki mooy Sayyidatuna Maryam, keneen ki mooy Amina bi nga xam ni moo ëmb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo jur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, qissatu Maryama Yàlla moo si wax lu yaatu si suratu Maryam. Waskur fil kitaabi Maryama, wax si lu yaatoo yaatoo, nettali si nan la yonent Yàlla Isa juddoo, bi mu juddoo scandale bi mu indi si société bi, ak waxloo bi ka Yàlla waxloo. Waaw, am ndey te amul baay, ak coow lu mu indi woon. Suñ si jógee man gëstu naa tuuti si Sayyidatuna Amina. Li ma jaaxal si Sayyidatuna Amina, dafa ëmb ku ko gën, dafa ëmb ku ko xam ni kii sudu woon moom si boppam Sayyidatuna Amina du am. Sama si Haj Maalik dafa wax si Zeynul wa maa xalaqa rahman shay'an li nafsihi siwa sayyid al mahmud wa huwa habibi wa awjada baaqi al xalqi taaziman xubbi. Yàlla ne si Haj Maalik ne Yàlla bindul dara pour bégale ko boppam ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw gi nag la amal ku mu amal pour bégale ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bee daf ko bind pour bégale ko boppam, bii dafa bind pour màggale ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Sayyidatuna Amina ci mu ëmb nar ko jur moo ko gën, ki mu ëmb nar ko jur su du woon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sayyidatuna Amina si boppam du am. Sama si Haj Malik indi si ay abiyat yu doy waar si faslu sadis bi wa fi xilaasi zahab. Kon nag soxna si ak dimension bi mu amoon si kër gi, di sunu bàjjan, di sunu soppe, ñu jagleel ko bés bi. Ñi ngi ñaan Yàlla rek ñuy yàgg ka teewe, yàgg fi di fi daje di fi ñaan, mu nekk fursa. Awalam yaraw anna na'ti al arda nunqusuha min atrafiha wallahu yaxkumu la muaqiba li hukmihi. Waaw, am na ñu ko fekkee woon daaw, fekkee woon ko ren. Sunu bàjjen Daba bu yàggul rek la wuy ji boroomam. Ñuy profito ci occasion bi, occasion guddi gu tedd gi, ñaanal ñi dawlu ñépp nag. Waaw, Di ñaan Yàlla ñaan yi nekk ci Alquran: wujuhun yawma izin naa'ima li sa'yiha raadiya fi jannatin aaliya la tusma'u fiha laagiya fiha aynun jaariya. Waaw, wa bashiri alladina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. Yal na leen ko Yàlla defal, Yàlla def ko leer, jotal leen ko seen bàmmeel. Dafa mel na lu doon jëriñe wax nañ ko ba pare, ñu delloo góor gi kàddu gi rek mu ñaan ndax waxtu waa ñuy dem.
Sëñ Mansour, xanaa di leen turandoo soxna muy nag ñu ngi leen di ndokkeel. Jeex fa lu ñuy tëjee. Ah, ñun am nañ ci soxna man de, am naa ci, am na soxna mu soxna mul xayri mi ngi ndokkeel doom, mi ngi ndokkeel doom bàjjenam yii sa waaw. Ah, kon nag ñun ñëpp war nañ ñu ci jàppale Pap Khalifa. Sëñ Babacar Cissé nee na am na benn mbootaay turandoo soxna mu yëpp ñoo ko samp. Yal na leen ci Yàlla jàppale pour di mu nekk daal mbootaay, nekk association. Yal na leen Yàlla jàppale ci perpétuer, gën a saxal liggéeyu soxna mu ci kaw suuf, ànd ceeg yéen, ànd ceeg ñun ñëpp. Soxna mu bu Sëriñ Maodo ca Ndakaaru ak soxna Safiyatu Habib moom tam mi ngi ci. Soxna mu bu Sëriñ Moustapha Sy Djamil, rakku Sëriñ Mansour mu tedd mi ngi ci tabaarak, ak soxna mu bu Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin tabaarakallaa. Bëgguma lim, macha Allah, allahuma la adur. Ñi am soxna si defe naa ni néeg yi ci biir kër Maam Cheikh Hadj Malick yëpp tabaarkalla tabaarkalla, Yàlla jox na ko ca cofeel yu dëggu ci xolu mbokkam yam fa am ci njaboot, ba ku nekk duppe na ko tabaarakallaahu kenn ci njaboot gi. Soxna nu umu yooyu yëpp nag ñu ngi leen di ndokkeel te di ñaan Yàlla yokk leer seen turandoo bu tedd bi. Xanaa ñu ñaanal réew mi, Yàlla def fi barke, teraanga, sutura, defal ko njiit yi fi nekk léegi ba lépp gën a jëm kanam, defar koom-koomu réew mi, defar koom-koom gi. Suñ ko waxee, industrie mi ngi ci, commerce mi ngi ci, mbay a ngi ci, napp a ngi ci. Lii ñu ni feeñ na fi muy ressources yi feeñ ci gaz ak pétrole mi ngi ci. Waaye commerce, waaye économie bi li ci jiitu mooy la main d'œuvre, les ressources humaines, mooy doomu Sénégal yi. Yal na Yàlla yokkuñu pas-pas ak itte ak muñ ak muñ, te Yàlla yombalal tam kilifa yi ak biir sénégalais yi ñoo xam ni daañu mën a jël ak yéene ndimbal ci seen épargne yu ñuy amee ak tabe gu tax ñu seet nu ñu jàppale jeunesse bi ci biir Sénégal. Ñu am ay GIE, am ay société di liggéey ci wàllu mbay ak ci wàllu càmm ak ci wàllu aviculture, horticulture ak lépp tabarkalla, ak wàllu napp ak leneen. Ndax réew moo gis rek, doomi réew ma ñoo war a jëkk a taxaw takku ba dëgër pour réew ma gën a jëm kanam. Gis nañ fi réew yoo xam ne jaaroon nañu ci ay guerre yu metti, muy Vietnam. Waaw, guerre yu metti jaar na fa ci dégg seen digganteeg suñu mbokk tubaab yi ca France ak suñu digganteeg ak seen digganteeg américains yi. Waaye tey soo demee ci Asie da nga gis avancement ak développement bu ñu am. Xam naa ni daal boroom xam-xam yii di ay économistes, ay banquiers ak ay philosophes ak ay sociologue ak ñeneen ak scientifique yépp, surtout ci wàllu nouvelle technologie comme ni ko Pape Khalifa Cissé doon waxee sànq, am nañ ci cër. Daayira yi am nañ ci cër. Daayira yi ay creuset la yoo xam ni tey wóor na ma ni cadre yu bare ngi ci wàllu xam-xam, jàng ci université yépp ci àdduna bi. Ñooñu tam yaakaar naa ni daayira yi war nañu wax ak fédération daayira yi, muy Ahmadiya ak Kiram, daayiratul Kiram ak fédération Kiram, fédération Ahmadiya 1 et 2 ak yeneen. Yéen kilifa yi ngeen di joxe seen xalaat, daayira yi nu ñuy mën a former ci seen cadre yi fi nekk ak ñi ci jàng, ñoo xam ni daañu mën a trouver au sein des daayira yu aju ci Tiwaawan ak feneen nu ñu mën a participer ci luy gën a suqali, gën a booster économie réew mi.
Te xam naa ni nit ñi Yàlla indi na leen seen xol ba pare, te koo xam ni xolam moo ñëw wuy si la, soo laayenteeg moom biir, te nag ay moyens am, yéenay rechercher ay financement. Kenn jiitu ci sëñ Mansour mi nga xam ni banquier la. Waaw, tabaarakallah, nekkoon na ca banque islamique de, ca banque, waaw, banque islamique de Jeddah. Sëñ Mansour Lo mi nekkoon na fa di mbokkam moom itam ak ñu bare bare, pour rek daayira yi gën a jouer pleinement un rôle moteur dans le développement de notre pays, le Sénégal. Yaay loolu mën na am Pape Khalifa, defe naan am Pape Khalifa si. Yéen nag borom intellectuel ngeen, borom xam-xam ngeen, moo tax war ngeen def benn essai ak cellule Zawiya Tijaniya bu ñoom bi nga xam ne yéen ñëpp a ngi ci biir. Cheikh Abdoul Hamid Al Amin mi ngi ci, ay universitaires ñu ngi ci, Serigne Moustapha tabarakallahu Al Amin mi ngi ci, ak sarak yu baax yëpp ak samag yu baax yëpp, pour loolu ñu seet ba xam nu ñuy mën a dugale loolu. Ak sax jigéen ñi nga xam ne ay association lañu. Doon ngeen wax naan ca jamono amoon na benn waa Bangladesh boo xam ni moo jëkk indi affaire microfinance. Sëñ Mansour, defe naa xam nga ko, waa xam ngeen ko. Loolu nag mën na am, defe naa ni ci daayira, ci daayiratul rahmati, daayiratul ni'mati, daayiratul abrar, daayiratul mutamassikin, daayiratu tabarakallahu almutahabina fillah, daayiratul muqtafin. Yooyu daal ñu ngi koy ñaan, te defe naa ni suñu kilifa yëpp daañuy sawar ci gis ni yéen ñi intellectuel ci xadra bi taxaw ngeen boobu taxawaay pour joindre l'utile à l'agréable, comme ni ngeen koy waxee. Waaw, yal nañu Yàlla dimbali ci loolu. Kon nag ñu yal nañu fekke gàmmu gi at mu at yu bari ci kaw dund ak wér ak sago. Waaw.
Dafa am benn bayt si Hajj Malick bu ma yéem lool. Dafa def xasida sa maam Roqoy Njaay, def benn xasida boole ka sa maam Roqoy Njaay ak sa maam Sofeetu Ñang. Waaw, bi muy woy sa maam Roqoy Njaay dafa ne ko yaa nusati, yaa qurata aynayya, waaw, yaa amali, tawakkali ila Allahi xaaliqul jabali. Xoolal, dafa attaqué ñu defa ni c'est une chanson fleur bleue comme ni ñu koy waxee en français, waaye mu dugg foofu ñu defa ni lu ne lay wax, mu ni ko tawakkali ilallahi xaaliqul jabal, ne bul wóolu kenn ku dul Yàlla. Te sa maam moo koy wax soxnaam. Mu indi xasida bu ñu toll jagleel ko sa maam Sofeetu Ña ak sa maam Roqee Njaay. Waaye soo gisee ñaan yi nekk ci biir xasida yi, daa gis ni nii sa bàjjan Umu Xayri mel, sama Alaaj Malik ñaan na ko si kii, ñaanal na ko sa maam Roqee Njaay, mu wàcc ci sa maam sëñ Babacar, ba wàcc ci sa maam sa bàjjan sa bàjjan Umu Xayri. Waaw, muy ay xasaayit comme ni ko sëñ bi waxe léegi ni yooyu yëpp won ko nan ko dekkalaat di ko jàngaat, parce que dafa nekk lu am solo. Lu tax sama si Hadj Malick tëb rek woy ay soxnaam, woy ay soxnaam, won leen ni moom Alaaji Malick su génnoon fii ñi ñi rey seen bopp si moom, mu leen nag du man kenn rek la, mooy Yàlla xaaliqul jabali. Waaw, moom mi nga xam ni lépp luy doj wu rëy ngeen gis ko ci àdduna, moom moo ko tabax. Waaw, wujuuhun yawma izin naa'ima li sa'yiha raadiya fi jannatin aaliya laa tusma'u fiha laagiya fiha aynun jaariya fiha sururun marfuu'a wa akwaabun mawduu'a afalaa yanzuruuna foofu laa ila libili kayfa xuliqat, xaaliqul jabali ila libili kayfa xuliqat wa ila samaai kayfa rufiat wa ila aljibali kayfa nusibat wa ila al ardi kayfa sutihat. Yàlla boobu nag la sëñ Hajj Malick wax sa maam Roqoy Njaay ni du keneen ku dul moom. Waaw, su ma génnoon léegi ñi di rey seen bopp, da nga man mi di sët bu tekkiwul dara rek, su ma dee dox si mbedd mi ñi di rey seen bopp si man, di tàllal loxo. Waa Laaj Malick ni sa maam Roqoy Njaay du man kenn rek la. Soo dee màggal, màggalal kenn rek, muy sunu borom tabaraka wa taala. Sëñ bi ni nga ko waxee rek.
Ñaari xasaayid yooyu il faut que ñu génnewaat ko di ko nafar. Benn bi juróom benn bayt la, benn bi juróomi bayt la. Mu nekk ay njàngale yu rëy rëy yoo xam ni ni muy waxee ay soxnaam, ñaan ñaan ji mu wàcc ba ci ay doomam. Sam bàjjen Umu Xayri melee nii mu mel tey, maamam Alaaji Malik moo ko ñaan. Loolu rek laa si bëggoon yokk.